Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set, balaa njël mu jàngub kaamilam nag ba sëpp ko. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam, balaa xëy wax ak nit faw kaamil mu jàng ko.
Auzu mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ni leen ko doon dëgtalee ci suba ba léegi fii ci màggalu Thiéyène Jolof, ñu nekk fii ci daara Baye Serigne Gueye, toog ak jëwriñu kenn nekkoon ci jëwriñ yi fii ci Thiéyène, muy Serigne Matar, bokk ci ñi nga xamante ne ñoo jógee ci diwaanu Louga, ci sunu waajuru baax wa, jàmbaari Serigne Mbacke mën na suñ Pape Makoddu. Serigne Matar, ginnaaw ba la nuyee, ziar la. Tey 4 janvier 2025 fii ci Thiéyène, nga ànd ak mbokk taalibe yi ñëw fi, rawatina ñu dal fii nga xamante ni ku fi ñëw rek sa xel dana jàmba, dana nekk si jàmbaaru Serigne Mbacke Madina muy Baye Serigne Gueye. Ñu ñëw, mbokk taalibe yëpp ak mbokk dong yi ñëpp ñëw fi ànd ak Serigne Cheikh, màggal gi nga xamante ne moom lañ fi woote di fàttaliku ñëw gi Serigne Touba ñëwoon fii ci Thiéyène. Ana loolu taxawaay bi nga ci am?
Ok, ñuy ziar ñëpp, salaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu waa Madina TV bu baax, di nuyu mbokk yëpp, waa daara yëpp, di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, ñaanal Sëñ Cheikh Bombali mu yàgg fi lool ak mboolem njaboot Sëñ Mbàkke Madina gépp. Di sant bu baax bi ñu fi Yàlla fekkee waat ak ren, ñu ñaan Yàlla ñu yàgg fee teewe te lépp luñ fi ñaan rek Yàlla nangu ko, barke Borom Tuubaa. Di rafet lu baax laaj ju ñu laaj. Yaakaar naa ne histoire Cheikhul Khadim moom wala histoire yoonu murid mënoo koo tudd ba mu jeex te tuddoo Thiéyène Jolof, waaw, ndax dafa am wàccuwaay wu rëy rëy lu naan ginnaaw njaareem Touba, Sëñ Touba fii la gën a yàgg. Kon loolu dëkk bu mat a ràññeeku la, dëkk bu mat a xam la, waaye dëkk bu mat di ñëw la, ndax dëkkub ijaaba la, dëkk bu nangu ñaan, dëkk bu yaakaaru la. Jaar gi sëñ bi jaaroon nag ginnaaw bi sëñ Mbàkke Madina yeesal dëkk bi, ñoo waral màggal gi ñu fi daje di fàttaliku jeexantel yooyu, di ci barkeelu ak di ñaanal soxna Fat Isa mi nga xam ne moo fi tëdd, ak soxna Mariam Diop mi nga xam mooy waajuru sëñ Issa Diène. Soxna Fat Isa Diop mooy, soxna Fat Isa Diop mooy waajuru sëñ Maam Thierno Birahim. Looloo fi dajale ak jaar bi sëñ bi jaaroon, ñu fi barkeelu ci jeexantal yooyu, moo fi dajale mbooloo mi ak fàttali ko di ñaanal ñi nga xam ne jaaroon nañ fi ci daara ji. Fii nag ñu ngi fii nag ci daara ji nga xam ni daara yi Baye Serigne Gueye la, nekkoon kenn ci mag yi nga xam ni ñoo sancoon dëkk bi. Ñu bokkoon ci jëwriñ ñi nga xam ne juróomi ñi fi njëkkoon sëñ bi njëkkoon, sëñ Mbàkke Madina njëkkoon andi ñu sanc daa dëkk bi, moom ci la bokkoon. Waaw nag fii nag moom nga xam mooy daara ji nga xam ne moo ëmboon daara yëpp, moom foofu la nekk. Ñoom chaque année fi la nekk di màggal, waaye di ko fàttali ko moom jëmm jooju mu Baye Serigne, di ko ñaanal, ñaan Yàlla, Yàlla gën koo yokki leer ak yërmande. Daal bu amoon si laaj boobu nga njëkkoon doon moom la.
Ginnaaw bu ngeen ñëwee ci daara ji, ak yan jeexital mooy ñëwaat sa xel ginnaaw sa ñëw sa?
Waaw, moom ak mbégte ak kontaan, ndax lii dafa dañ fay dund dund gu loo xamante ne si ni maam duñ ko fàtte mukk. Xëy na metti woon na, waaye mënut woon a ñàkk si dund gi. Te it dongo moom jamono bi mu nekk si daara ji du xam lu ko, doo xam lu bari, du ko xam. Waaye bis bi ginnaaw bu fi jógee lay xam ni moom njariñ ak xéewal dong lañ ko bëggaloon. Te sant nañ bu baaxit bu ñu fi jaaree. Waaw, sant nañ Yàlla bu baaxit bi nga xam ne jaar nañ fii, ndax nekk mënu woon lu mën a ñàkk. Waaw, ndax fii xéewal ak njariñ rek lañ fi jëlee. Waaw, te tàggat tarbiya la fi, tàggat la si liggéey. Tey foo maa dem si àdduna da nga mën a nekk ak ñoo fekk rek, da nga mën a nekk ak ñoom. Loolu li ñu ko mooy jaar gi nga xam ne jaar nañ fii, nga xam ni nit mënul ñàkk ñu defar ko. Nit waaw ñu tàggat ko, tarbiya ko, tasfiya ko, xamal ko, mooy tax ma nekk nit kaamil koo xam te ni fu ma dem dana fa mën a nekk. Loolu it Sëñ Tuubaa noonu la nekkoon, mag ñi nekkoon fii doon leen tarbiya, di leen tasfiya, di leen yeggale si Yàlla, di leen xamal Yàlla suñu borom. Loolu it ba tey moom lañ fi doon moo képp koo xam ne mas na fay jaar it, loolu moom nga fi doon xeeñcu, moom nga fi doon séentu. Ba yaakaar naa ñi fi mas a jaar ñëpp mbégte mu rëy lan amaat bu ñu dikkaatee ba ñëw fii, gisaat daara ji, gisaat dajewaat ak ñi nga xam ne ñoo fi nekkandoo woon, muy retrouvaille bu neex a neex lool. Nga xam ni koo si gis rek da lay jàpp ni boppam bëgg la, nga gis cofeel gi mu am ci yow. Loolu ahlu tarbiya yëpp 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 mën nañ koo seede. Donc ku si gis rek day jàpp ni dafa gis koo xam si moom la bokkal ndey ak baay, nga xam ne day am cofeel gu rëy rëy ci moom. Loolu dara dàqu, moo tax saa yu ñu fa jël ñëwaat fi rek Dajaat fekk mbokk taalibe yëpp, mbokk dongo yëpp, xol yi féex, ñu ne fàttalikuwaat démb nin fi nekk woon daara ji, fàttalikuwaat di mais mbégte mu rëy rëy moo xam si nii day dundal xol. Waaw, day dundal xol te lépp rafet nag, wax dëgg Yàlla moom
Kàddu gu mujj ak
Waaw, xanaa kàddu gu mujj ci micro bi, ndax kàddu gu mujj moom ñu ngi ñaan ba sa kanam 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 moom incha Allah. Waaye ñu ngi leen sant yéen, di leen gërëm, ndax gis nañ leen seen taxawaay fii chaque màggal, gis nañ ni liggéey bu am solo bi ngeen def. Tey li jubluwuñ si dara lu dul yaatal liggéey Sëriñ Tuubaa, te xam ne fépp Sëriñ Tuubaa masoon a jaar, bëgg ngeen fu waay mën a nekk, maanaam di ko saytu, di ko teewlu, waaye dafa jëlee njariñ lu rëy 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 rëy. Li ñeen ñaanal seen télé bi mu nekk ay mu gën a nekk si télé yi nga xam ni àdduna bépp dañ ko seetaan, ba lépp lu ngeen si séentu rek am si lu kawe seen njort. Wax dëgg Yàlla, sant nañ leen, gërëm leen, ndax mosu leen a tàyyi chaque màggal ngeen ñëw ànd ko sëñ bi ba màggal gi jeex, ngeen jëm wa yaatal xibaar yi ba ku ñëwuloon si màggal gi sax, maanaam xam si da nga si xam si loo xam ne sax am na ñoo xam si ñoo ngi si màggal gi te xamuñu ko. Waaw, seen bi moom diine si diine rek lay dox. Kon sant nañ leen, di leen gërëm. Da ñoo fi ànd ak waa Louga yi fi, gis nga fi waa Louga yaa ngi fi, waa Taïf yaa ngi fi, dongay 30 baa ngi fi, ñëpp, ndax lépp màggal gi bu njëkk dañ daan dem sa pénc fa lañ daan màggale, léegi lépp ñëpp fa lañ daan daje. Waaye màggal gi mooy yaatu ba léegi dañ ñun ñëpp ñaan nañ ko Yàlla ku nekk am fi sa kër bopp ba defi def ba defi dalal ay nit di màggal comme nañ ko defee Touba, comme nañ ko defee Porokhane ak yeneen yi nga xam ne bëri bi nga xam sëñ bi jaar na fi lépp. Loolu lañ ñaan ci yéen gii. Ci yéen nag yaa ma moom laay wax léegi sama xalifa bi léegi, sëñ Youssou Lo mi, maanaam ku si yeex, maanaam képp koo xam te ni moom war nga fi am kër, muy si njabootu sëñ Touba geeg muy dongay soo ba nga gaaw, ndax xam naa ci kanam ku ko deful it da nga ko rëccu. Waaw, ndax boo xoolee yéen ñii xam ngeen si dara, at yi ngeen daan ñëw ak at yi ngeen fi ñëwaatee, gis ngeen dëkk bi ni muy màggee. Waaw, loolu nag mbirum sëñ Touba la moom, maanaam màgg gi dana gaaw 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 goo gaaw goo xamante ne si ni képp ku yeex wut fi dalu yeex fee wut daluwaay da nga ko rëccu. Kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp di si di ñu gën a bàyyi xel surtout daara ji nga xam ne lu bari fi la xewe. Di si woo sama mbokk donga yëpp, daara ji war nañ koo taxaw bu baax a baax a baax a baax. Man damay wax ni soppi ndigal moo am, waaye yiw ko amul. Soppi la liggéey, waaye nag daara ji suñ loxo suñ xel lépp dara wur see jóg. War nañoo fàttalikuwaat daara ji bu baax a baax ba nga xam ne ñi fi nekk ak as néew, maanaam dootuñ sonn comme nan fi sonne woon bu njëkk, donte mënut a ñàkk ñu ñàkkal, waaye jamono moo toll foofu léegi, jamono moo toll foofu. Kon nañ ko bàyyi waat xel daara ji bu baax, luñ ci mën a def rek jàpp ko def ko ngir jëmmi bàyyi sëñ Mbàkke mën na, waaye ngir jëmmi sëñ Cheikh, waaye ngir jëmmi bàyyi sëriñ, ndax ni ñu nekk woon ak ñun fii daf ñoo nekkoon comme ay doomam yu mu jur. Wax dëgg Yàlla, taxawuñu fa ñu war a taxawee, jàngal ñu bare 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 ci àdduna ak wàllum liggéey. Kon it kooku it bu fi jógee, lu ñu gën a mën a dundal daara ji moo gën. Képp ku mën a jàpp si daara ji nag ak foo mën a nekkit, ñu ngi la ci woo nga ñëw jàpp si daara ji ba daara ji mel noo xamante ne si nii maanaam ñi fi nekk duñu am benn jafe-jafe te dana fa mën a nekk nu mucc ayib. Di nuyu sëriñ Guèye mi nga xam bàyyi sëriñ Diouf mi nga xam ne it moom moo fi nekk léegi, ak soxna Sarax mi nga xam ne mooy soxna Baye Sëriñ ak njabootam yëpp. Di leen ñaan Yàlla yu wér ak yàgg fi loolu te wér, barke Borom Tuubaa. Ñu ngi leen sant bu baax.
Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set, balaa njël mu jàngub kaamilam nag ba sëpp ko. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam, balaa xëy wax ak nit faw kaamil mu jàng ko.